Kàddu yi nag fi mu daa tàmbalee mooy di jéem a fàttalente li tax suñu borom binduñu, te mooy ñu jaamu ko. Kon li ma tax xàmmee mooy wéetal Yàlla te bañ koo bokkaale ak lenn. Wa xawluhu taala: wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an. Ak jaamu Yàlla nag dafay ànd ak wéetal ko, ndax fa kullu ibadatun la tawhida fiha laysat bi ibada. Moo tax li war a jiitu mooy sàkkoo xam nu ñu koy jaamoo, te loo ci xam nga jéem koo sellal, ndax ak jaamu Yàlla dafay taxoog wéetal ko, te mooy yokk sa ngëm, te moo lay sóob ci yoonu njub. Anal muwahhidina lahumul amnu wa hum muhtadun, kama qaala taala: allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun.